Kon fàtte, Yàlla dina fàttaloo nit. Mais dafa am teggin li ñuy wax uslub adabi ma Allah. Maanaam méthode teggin bi ngay waxanteeg Yàlla.
Waaw.
Lu lay jariñ, ñi fàtte loola ko ba doo ko jariñoo, du jukkoy Yàlla.
Allahu akbar.
Du melokaanu Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la, wallaahi.
Pexe du jikkoy Yàlla, du melokaanu Yàlla. Mer du jikkoy Yàlla, du melokaanu Yàlla. Feebaral nit du jikkoy Yàlla, du melokaanu Yàlla. Moo tax suñu maam Ibrahima bi muy wax naan Yàllaa may jox lekk, jox ma naan, mais feebar dafa ne su ma feebaree, waxul Yàllaa may feebaral.
Dëgg la, wallaahi. Wallaahi.
Moo tax mu jël nisiyaan gi wéer ko seytaane, parce que jikkoy seytaane la.
Dëgg la.
Seytaane mooy fekk lu lay jariñ mu fàtte loola ko. Benn misaal laa la ci jox.
Waaw.
Abu Hurayra, Abu Hanifa radiyallahu taala anhu, Dafa toog di jàngale, benn waay ñëw ne ko: "Man de damaa jencoon 100 000 francs fàtte ko, ma bëggoon nga ñaanal ma Yàlla pour ma fàttali ko."
Radiyallahu taala anhu.
Abu Hanifa ne ko: "Mais man fiq laay jàngale, jàngale ma feeñal lu réer. Waaye bu guddee ba ñëpp tëdd, da ngay jàpp ba sell, nga ne: yow Yàlla, guddi gi fas yéene naa laa naafilaal ba nodd fajar te du ma tëdd si lal.
Est-ce que Est-ce que
Te dara taxul ma koy def ngir yow." Waa ji jàpp ba sell, guddi jot, mu yéene loolu ba yéene ba dem bay waaj a kàbbar, xelam na yar ne 100 000 francs yi da koo jenc woon càmmiñ, ma nga ca suufu taabal ja. Mu dem suufu taabal ja, gis ko tëdd, daa nelaw ba biddanti.
Seytaane moo saay saay.
Ñëw ne ko: "Ah, doo nit." Mu ne ko lan? Mu ne ko: "Lan ma waxoon am defuma ko.
Waaw.
Damaa dem bay waaj a kàbbar gis 100 000 francs yi." Mu ne ko: "Seytaane la."
Wallaahi. Bëggul nga def lu baax.
Parce que julli ba fajar moo ëpp yoolu seytaane.
Wallaahi.
Kon seytaane mooy def loolu.
Dëgg la.
Mooy seet lu la amal njëriñ, mu fàtte loola ko.
Dëgg la de.
Lu la amalul njëriñ, mu fàttalil la ko ba nga occupé si ba bàyyi la am njëriñ.
Dëgg la.
Moo tax mu ne: "Wa maa ansaanii illa shaytaan."
Wallaahi, tabaarakallah. Xam naa ci 3 minutes rek.
Waaw koy,
nga tënk, parce que xam naa bu ñu bëggee jàngat aaya yëpp.
Déedéet, déedéet, mënut a nekk sax, mënut a nekk, mënut a nekk. Léegi kon fi may tëjee foofu moo di ne ñoom bi ñu àndee ci, xam nga, ci tegginu waxante Yàlla bi. Xam nga Xadir ak Moussa bi ñu àndee. Xam nga boo xoolee ci aaya bi am na fa araada rabbuka, am na fa aradna, am na fa aradtu.
Waaw.
Araada rabbuka, lii la Yàlla namm, sa borom lii la namm. Fa aradna, ñun lii lañ namm. Fa aradtu, man lii laa namm.
Waaw. Lu leen teqale yooyu noonu?
Xam nga bi mu rayee xale bi. Bi mu rayee xale bi.
Waaw.
Dafa ne fa aradna. Da ko def jamoo pluriel. Ray na, maanaam dañoo namm xettali papa ma yaa ak xettali peuple bi. Lu tax mu def ko jamoo? Dafa wane ni askan boo fa ne, réew bu ñu fa nekkee, lii defar réew mi rôle ñëpp la.
Waaw, lii def Lii defar.
Waaw kay. Maanaam ñu bokk koñ bi, man a yow.
Waaw.
Ñu bokk koñ bi. Bi ñu bokkee koñ bi, agresseur bi nekk ci koñ bi.
Waaw.
Ñi dénoncé ko ba tëj ko. Rôle ñëpp ci koñ bi.
Dëgg la.
Du chef de quartier rek, du imam bi, du kenn, rôle ñëpp la.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Kon luy yàq ci dëkk bi, rôle ñëpp taxaw. Moo tax xale bi nga xamante ni moo war a yàq penc ëllëg, mu rey ko, dafa ni fa arat naa.
Fa arat naa, dëgg la.
Fa aratu bi mu ne fa aratu.
Waaw.
Yàq yëfi jàmbur.
Waaw.
Du rôle ku fa àggul. Bi muy yàqee gaal gi, di ko yàq.
Waaw. Waaw.
Dañuy fa aradtu an uibaha. Fa aradtu, man maa namm, an uibaha.
Waaw.
Parce que loolu boo àggul si degré boobu mënoo koo def. Yàq gaal, boo xamul, boo amul xam-xamu baatin buy wane ni gaal gi buur bi dina ko jël, amoo droit yàq.
Dëgg la, waaw.
Fa araada rabbuka.
Waaw.
Bi mu yëkkatee miir bi ba pare, pour héritage yu jirim yi, man ñi mën a jël seen héritage.
Waaw.
Xam nga mënoon na ni damaa bëgg jirim yi jël seen héritage.
Waaw.
Mais jëf ju baax jooju ak xorma ci Yàlla, mu weer ko ci Yàlla.
Allahu akbar.
Waaw, kon nag.
Fa.